Bëgg na jëkkëram te jëkkëram gërëm na ko. Te barki démb la ko gërëmaat ci benn appel, dama sama yaram da doon daw. Leen rek la ko deseen muy njaboot. Te doom Yàlla moo ko yor, lépp mi ngi wekku ci Yàlla. Njaboot Yàllaa ko yor. Ndeye Gueye, Yàlla mooy maye doom, Yàlla na la ko may. Damaa bëgg ku gis vidéo bi nga ñaanal Ndeye Gueye ci commentaire yi. Yàlla na la Yàlla may njaboot gu barkeel ak Papa Djiné. Ndeye Gueye, Yàlla na la Yàlla may njaboot gu barkeel ak Papa Djiné. Tey nag yombul de, yombul sa jëkkër di la gërëm, billaay di la sant fu mu toll, te xoolul looy am, xoolul yow li lay fay Feeling Dakar, xoolul sa xaalis. Yombul de, parce que dangaa gore moo tax. Yow lu la xaar ci sëy bii rek, ah, lu la fa fekk rek danga ko faa xaar. Ndeye Gueye, nit ku baax nga, barki Alxuraan karim. Mais papa nag, bu ma sañoon nag làmb ji moom tamit mu xoolaat ko, Ndeye Gueye. Mais yow daal nit ku baax nga, ku gore nga, ku gore nga. Ñiy sëy di tas, artistes yu siiw yi sëy di tas, di sëy das pour intérêt ak xaalis, ah, ak nu nu joxee seen yaay xaalis ban kontaan, bokkoo ci. Nit ku gore nga, nit ku baax nga, nit ku dëggu nga. Da ngay sëy, seen ànd yéen ñaar dafa sincère, sa sëy dafa dëggu, dangaa gore. Li yombul de, fi nga jàpp foofu la. Yàlla na la Yàlla lafal cat, Ndeye Gueye, Yàlla may leen njaboot gu barkeel. Deuxième point bi mooy Ama Baldé. Ah, dangaa duggoon ci géew bi bañee di bëre, loolu waroo ko def de. Ama, yow responsable nga. Man dama laa bëgg, Balla Gaye sama xarit la, barki Alxuraan karim. Responsable nga, yaa mag loolu. Dangaa weere de, waroo woon a dugg ci kii bi. Yow meloo woon sax ni bu njëkk, yow yaa gënoon a yaru ci mbër yi, barki Alxuraan. Mais léegi xaw ma, maanaam mën naa am pikin pikin waa bi la quoi, Ama. Mais nag bàyyi nga sa loxo de. Waaw, Ndeye Gueye, encore une fois, yal na la Yàlla may njaboot gu barkeel ak Papa Djiné. Ñaanal leen ma ko ci commentaire yi, merci. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Dama bëgg Sénégal gi. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Damaa bëgg Sénégal gi yëpp xam ne Ndeye Gueye àndam bii muy ànd ak Papa Djiné ànd bu dëggu la te yàgg. Ba muy dugg ci Papa Djiné lu ne la dégg, sagaru mbër yi ngay topp di dangar dangari, lan nga gis ci papa, lan nga gis nangam, mu téye Papa Djiné rek jàpp ko. Billaay, booy xool ñu siiw ñépp di sëy di tas, di sëy di tas, di sëy di tas. Ah, Ndeye Gueye loo ko mën a waxal, fonk na jëkkëram, bëgg na jëkkëram, te jëkkëram gërëm na ko. Te barki démb la ko gërëmaat ci benn appel, dama sama yaram da doon daw. Leen rek la ko deseen muy njaboot. Te doom Yàlla moo ko yor, lépp mi ngi wekku ci Yàlla. Njaboot Yàllaa ko yor. Ndeye Gueye, Yàlla mooy maye doom, Yàlla na la ko may. Damaa bëgg ku gis vidéo bi nga ñaanal Ndeye Gueye ci commentaire yi. Yàlla na la Yàlla may njaboot gu barkeel ak Papa Djiné. Ndeye Gueye, Yàlla na la Yàlla may njaboot gu barkeel ak Papa Djiné. Tey nag yombul de, yombul sa jëkkër di la gërëm, billaay di la sant fu mu toll, te xoolul looy am, xoolul yow li lay fay Feeling Dakar, xoolul sa xaalis. Yombul de, parce que dangaa gore moo tax. Yow lu la xaar ci sëy bii rek, ah, lu la fa fekk rek danga ko faa xaar. Ndeye Gueye, nit ku baax nga, barki Alxuraan karim. Mais papa nag, bu ma sañoon nag làmb ji moom tamit mu xoolaat ko, Ndeye Gueye. Mais yow daal nit ku baax nga, ku gore nga, ku gore nga. Ñiy sëy di tas, artistes yu siiw yi sëy di tas, di sëy das pour intérêt ak xaalis, ah, ak nu nu joxee seen yaay xaalis ban kontaan, bokkoo ci. Nit ku gore nga, nit ku baax nga, nit ku dëggu nga. Da ngay sëy, seen ànd yéen ñaar dafa sincère, sa sëy dafa dëggu, dangaa gore. Li yombul de, fi nga jàpp foofu la. Yàlla na la Yàlla lafal cat, Ndeye Gueye, Yàlla may leen njaboot gu barkeel. Deuxième point bi mooy Ama Baldé. Ah, dangaa duggoon ci géew bi bañee di bëre, loolu waroo ko def de. Ama, yow responsable nga. Man dama laa bëgg, Balla Gaye sama xarit la, barki Alxuraan karim. Responsable nga, yaa mag loolu. Dangaa weere de, waroo woon a dugg ci kii bi. Yow meloo woon sax ni bu njëkk, yow yaa gënoon a yaru ci mbër yi, barki Alxuraan. Mais léegi xaw ma, maanaam mën naa am pikin pikin waa bi la quoi, Ama. Mais nag bàyyi nga sa loxo de. Waaw, Ndeye Gueye, encore une fois, yal na la Yàlla may njaboot gu barkeel ak Papa Djiné. Ñaanal leen ma ko ci commentaire yi, merci.
Bamba Thiam, doo ma dimbali ma am numéro bu ma jël fii rek.
Ndiaye, mën nañu ko jël.
Waaw, jël na. Maa ngi ziar.
Alors tey bu nekk bés bu rëy ci yow, Papa Boy Djiné war a dem bëri ki nga xamante mooy Jacob Baldé. Ndax ngeen waajalee combat bi?
Waa, gis nga rek, man xam nga rek bëgguma wax, mais li muy Feeling Dakar sax moo tax ma wax. Mais ñu ngi ñaan Yàlla mi yor ndam, Yàlla na ko Yàlla may ndam te muy lu jik, te muy lu ko jik, waaw.
Loolu rek laay wax, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
La ngeen pare ci
Sant Yàlla rek, jàmm laa paix rek.
Jàmm laa.
Mais kool gi nag, musóor gi nag, Ndeye Gueye.
Sa chéri la, ndax yaa sa soxna démb la woon, tey di soog a ñëw. Tey naka ngeen waajee bisu Papa Boy Djiné?
Waaw, xanaa papa di ko ñaanal, di wax waa àdduna yëpp nañ ko ñaanal, ndax ku ne xam ne Ndeye Gueye sëykat la. Kon bisu jëkkëram bi nga xam dafa ko téye ci loxom, di dégg lu ne, di gis lu ne, yal na Yàlla may papa ndam ci barke Serigne Babacar ak Sëñ Fallou Mbacké moom yaakaar. Man fi mu ne moom damay stressé, mënu ma wax sànq papa daanu, waaw.
Sa xel dafa dalu wala?
Non, dal na papa rek. Non, xaw ma kañ la daawul dal, mais bii dal na. Mais Yàlla baax na, dañuy ñaan rek, Yàlla moo yor lépp, yal na ko Yàlla may mu daan, waaw.
Sa diggante ak Ndeye Gueye, ànd bi yàgg na loolu, lan moo seen secret yéen ñaar?
Léegi sama séex la, loolu àdduna yëpp xam nañ ko. Léegi sama xarit la, sama séex la, sama lépp la. Dañoo yàgg, mu yàgg rafet nag. Looloo tax lu mu xewle, bu ma nekkee Sénégal damay ñëw. Xaw ma nag bu ma fi nekk, bu fekkee ma tukki, mais ma nekkee Sénégal fu mu mën nekk naa ko fa fekk, ndax sama séex la.
Mais ñu gëj la gis tamit, lan moo tax loolu?
Waaw, maa ngi woon Italie nag, mais instant yi maa ngi fi moom. Xaw naa fi def ba ma jógee Bercy ba tey maa ngi fi, delluwaatuma, waaw.
Ci yan activité ngay yëngu léegi ba mënatuñ la gis ci wàllu aar?
Waaw, bàyyi aar rek, xam nga xar day weesu moto. Léegi ay mag lañ, dootuñu ay xale. Dañoo bàyyi fecc, bàyyi ko suñu rakk yi ñuy doxal lu rafet, ñu kontaan ci. Day bëgg rek xale yi def loo xam ne rek suba xale yi leen buñ leen gisaatee dañuy gën a kontaan, ndax yaakaar naa ñun mag ñi, macha Allah, defuñu fi dara lu ñaaw, du dëgg.
Mais xale yi ci des nii nekk ci aar ba léegi di fecc, ndax yéen a ngi leen di gis ñi ngi def, mi ngi nice.
Waaw, wax dëgg Yàlla, man maa ngi seetaan xale yëpp, xale yëpp mën a fecc.
Yan activité ngay yëngu léegi ba mënatuñ la gis ci wàllu aar?
Waaw, bàyyi aar rek, xam nga xar day weesu moto. Léegi ay mag lañ, dootuñu ay xale. Dañoo bàyyi fecc, bàyyi ko suñu rakk yi ñuy doxal lu rafet, ñu kontaan ci. Day bëgg rek xale yi def loo xam ne rek suba xale yi leen buñ leen gisaatee dañuy gën a kontaan, ndax yaakaar naa ñun mag ñi, macha Allah, defuñu fi dara lu ñaaw, du dëgg.
Mais xale yi ci des nii nekk ci aar ba léegi di fecc.
Del déglu, del xool.